Baax di la ziar.
Maa ngi leen di fay. Voilà, kontaan ci yéen.
Ci loo ne?
Nekkuma ci dara, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey lan ngay wax Marichou? Yow yaa ko njëkk ci sëy, lan nga koy wax ak ban conseil nga koy jox?
Marichou, en tout cas lenn rek laa lay wax mooy jàppal te ba bàyyi sëy neex na neexul, donc lenn rek la muy muñ def sa jëkkër xarit, waaw kay, donc compréhension aussi si la waaw.
Booy dénk tamit Billy moom, lan nga koy wax moom it en tant que góor?
Ah, Billy moom vraiment ku baax la, ku baax la, donc du ma wax lenn lu dul na jàpp bu baax sama sœur, na ko comprendre parce que jigéen moom xam nga dañoo bëri caprice, mais bon na ko comprendre rek def ko rax waaw.
Bi nga déggee ne Marichou am na jëkkër, Billy takk na ko, ban yëg-yëg nga am tey?
Dama kontaan, dama kontaan Marichou fekk suñu ci dans la cour des grands, donc voilà, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla jàppale ko ci sëyam bi te mu jig ko tamit waaw.
Sa diggante ak Marichou.
Incha Allah. Sama rakk la, sama xarit la. Man xale yëpp samay rakk lañ, samay xarit lañ. Ku ci xewle sa bés ak boo ma wooyee téléphone, lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw wuyu si la. Kon xam ne Dakar ak Thiès dafa sori, mais Marichou sama rakk la, daf ma bëgg, daf may nemmee ko di xool ci li ma nekk. Donc bu xewlee bés mel ni bésu bànneex, damay ñëw. Loolu rek la. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla barke sëy, may ko ci njaboot bu barke barke Seydina Muhammad.
Ban conseil nga koy jox comme que suuf bi sëy dafa métti?
Xanaa mu xuy la sëy sëyam, àdduna moom noonu la. Soo su la Yàlla defee nga nekk nit ku siiw, ne taaru jigéen sëy la. Yàlla may na ko borom kër boo xam ne ni wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ay xale la, ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu, parce que bu góorgóorlu dina dem incha Allah, Yàlla baax.
Waaye soo
Marichou sama xarit la te nit ku baax la, maag moom boobu ba léegi ñuy demalante di ñëwante, dara ñaawul. Kon yoon la tey Yàlla bettee ko bànneex ak mbégte bi muy am borom kër, ñu ñëw teewee bànneex bi ak moom, feete ko ak moom waaw.
Célébrité ak sëy Medina mu mel ne tey jii ba ngay am sa juddu succès nga demee case ba sëy toog concentré depuis lors kenn déggatu la. Ban conseil nga jox xale yi?
Waaw, sëy moom dafa metti, ku dul célébrité ak célébrité yam. Sëy moom ku xam sëy su gis suñu yaay ni ñu doon sëyee ak suñu maam yi ni ñu doon sëyee, xam ni sëy du lu neex. Genre dañ koy wax nit ñi dañu naan trois premiers mois yi amul sax trois premiers mois, benn jour bi sax dafa metti. Kon ku ci dugg boo ci bëggee mucc, kenn mënu cee muccal sa bopp, Yàlla mooy muccal nit, mais ku ci bëgg a mucc rek da ngay góorgóorlu gumba tëxlu, waaw, bàyyi lépp, déggal sa jëkkër, toog sëy te xam ne sëy mooy dëgg, mooy njëkk te moom mooy mujj.
Ban conseil ngay jox Marichou?
Waaw, mu muñ rek, mu muñ. Donc déjà nekk célébrité rek neexul, waxatuma la ak ngay sëy beneen célébrité. Donc Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ te.
Ah, jàppale sama doom nday rek, bañ mu mer rek.
Sa digganteeg Marichou lan la? Ndax gis nañu ni nga ko taxawoo daal, sonn ci bis bi trop trop trop.
Du xarit, du àndandoo, doom nday la, parce que maa ngi Marichou moom ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Dootuma ko wax sénégalais yi sax parce que yàgg na, ça date depuis très longtemps. Maa ngi moom sama diggante ak moom du succès moo ñu boole, du art bi moo ñu boole. Donc du coup elle est ma meilleure, elle est ma copine, elle est ma sœur, sama lépp la, bref sama lépp la.
Di sëy ak nag Baye Fall, lan nga koy conseillé tey?
Moom déjà moom rek yaay Fall la, borom xol bu rafet la, ku tabe la, ku yiw la, te it ku mun a joxe ñam la. Kon donc man moom bu ma ko doon conseillé, te ku jullite la tamit, xaw ma sax lan laa koy wax, xanaa kay mu gën a ngoy rek ci sëy bi te bañ a may noonu lu ñu reetaan incha allah.
Tey boo doon wax tamit ki nga xam ne moom moo di Billy, lan nga koy conseillé ak lan nga koy dénk tamit? Ndax sa mag la, xaw ma sa rakk sax.
Billy sama mag la, sama complice la, sama jumeau la, sama lépp la. Baay Faal la, ku tabe la, ku baax la, macha allah, ku fonk jigéen, ku yërëm jigéen la. Nañu yërëm rek, yërëm nañu sax, yërëm nañu, tett nañu, mais nañu gën a yërëm rek. Xam nga jigéen moom mooy loolu, xelam matul. Mais man tiituma ci Billy moom franchement, ndax xam naa ne nit ku nit gënu ko, te it góor gënu ko, macha allah.
Bi nga gisee sëy bi en tant que ñuy nekk ba dégg sëy bi en tant que jigéen?
Bon, dama kontaan te lii bettu ma woon ah, seen diggante ñoom ñaar bettu ma woon, parce que ñu ngi ànd ànd bu sincère, dañoo bëggante it tamit te Yàlla rek a tax. Kon lii bettu ma woon ci ñoom ñaar yëpp, ndax xam naa ne bëggante nañ, fonkante nañ, te it ñoom ñaar kenn toppul sa morom ci dara, dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Kon dawnut lu ma bett.
Waaye ba tey tamit dañuy duggaat ci série yi, ci cinéma yi, ñu gëj la gis. Ana nga fan nga nekk ak lan ngay xaar?
Pourtant maa ngi joué, maa ngi infidèle, toogu ma ne maa ngi joué, maa ngi infidèle.
Yaa ngi Yaa ngi infidèle.
Maa ngi infidèle.
Pare ñu gis Adamo keroog mu am benn wax bu mu wax ci yow en tant que artiste, nga toog sa biir kër dégg loolu, lan la lay def?
Waaw, maa ngi joué. Non, defuma dara nag, franchement defuma dara, parce que nit ku nekk xam nga yaay kan te xam nga sa bopp. Donc boo siiwee doo bañ ñu wax ci yow. Ku dul kooku sax mën na wax si ñun. Kon donc mais lu bon rek mooy ñu sedd la ci gaalu xaj, ñu fekk la nga fay lekk. Mais ay wax moom ñun tàmm nañ ko, mais dañuy gën a góorgóorlu rek, ndax ñun xam nañ ñooy kan te xam nañ suñu bopp, te ñi ñu wër it xam nañ ne ñàkkuñ fayda te ñu ngi dox ci lu am fulla. Di ko clash te alors que ne Yàllaa ngi doon togg bésam, tey la ñor, mi ngi togg sama bés, bés mu ñoree rek dinaa sëy incha allah.
Mais est-ce que du la jox cadaar bon comme Billy jël na Marichou, yow mu ngi doon cadaar amagul ah?
Non, Yàlla baax na, léegi tey rek Yàlla baax.
Pare nga wala pare woo?
Non, jigéen bu ne pare na pour sëy nag, mais doo ko doo du doon loo xamante ne tamit da nga koy yàkkamti di def loo xamante ne après da nga koy rëccu. Ça dépend rek, Yàlla moom bu ne tey jii da ngay sëy, doo tëdd ci lal te nodduñ la.
Sunugal 24.
Waaw, tey sa teewaay fi nga xamante ne mooy xew Marichou bi.
Waaw, Marichou xale bu baax la, doon rak. Waaw, doon xale bu baax, doon rak. Tey jii Billy jëkkëram doon sunu frère, doon sunu xarit. Kon bu Marichou doy xewle yëgal nu ko, dañu def dérangement ak déplacement, bàyyi ñëpp ñoo fekk la si ko. Waaw, looloo ñu andi Thiès. Ah.
Mu mel ne am na fan yi gars yi na mën nañ la.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam nga tey jii nii bu la gars yi di bégee, da ngay génn lu am sens loo xam ne da nga koy teg seen loxo ñu gens ko. Waaw, maa ngi ñëw album, maa ngi ñëw ak benn single boo xam ne semaine bi incha allah dinaa génne. Waaw, jokk sama fan
Tey lan nga nar Cees ci mariage ki nga xam ne nag moom moo di Marichou ak Billy?
Waaw, xam nga bésu Marichou beeg Billy bi dafa tombeek tamit ma am ceeb bu bëri. Dañ koy wallu ji rek def ko naamburu, def ci kaas de guux si naamburu.
Da ngay mos mosal.
Tey naamburu laa woote Gambia, Gambie. Da ngay ut sa répertoire ba mu baax. Boo organiser soirée ñëpp taxaw, artiste tak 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 ñu joué da cee baax. Boo ñëwee tey jël la nga xamante ne nii moom nga dajale yëpp, ay la daloon yaay ak yooyu daal di koy marche douane, kenn du xam fay fin beeg fin bi, mais tak tak ñu commencé nga def benn son mu jeex, nga defaat tak tak ñu commencé nga def benn son, loolu daf cee neex. Dara jarta yàkkamte, lu ñor tàbbi, lu ñor tàbbi.
Marché douane la la wax de.
Ah, bëggoo ku la gësam daal, bëggoo ku la gësam.
Ah non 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 non, lu ñorul bu tàbbee njëgu ba ko laal. Waaw, da ngay xaar ba soos bi dëkk nga raxas yoor, da ngaa féroce nag yow.
Nga doy waar am.
Yéen ñaar ñii bëgguma seen jikko.
Waaye dama laa gis nga ànd sa jigéen, sa rak, moom it sëykat la, Melina.
Milena amoore laat. Waaw, amoore laat. Milena baax, doon xale bu baax tamit, fexe ba def boppam marque. Waaw, Milena xamoon nga ko, da daan rouler, waaw, da daan rouler toj fépp. Mais dafa jëndee bësam. Waaw, affaire bi loolu la. Bu sëgg yombee for lay jafe.
Looy wax xale yi? Looy wax xale yi fi jamono ji toll?
Waaw, xaw ma ménopause grossesse lañ koy wax, xaw ma dafa gaaw. Waaw, dafa gaaw.
Ménopause grossesse.
Waaw, dafa gaaw. Nañ bàyyi gars yi ñuy dàq. Waaw, dafa waaw. Nen yi day seey gàddaam.
Fii la xewe li ñu naar ba dafa jonkan di jaay soow pël ba taxaw.
Waaw.
Alal dafa dellu ci loxol borom fii la safe maa fekkee la pëlis bëgg. Lii la Yàlla dogal xaadim dañoo teral.
Mhm.
Dañoo teral mat na jëkkër matu far bis dikk mu rafet. Bu ñu ko waxul duñu gor moo ko def ñu gis. Séeri Mareetu Jóob.
Kon
Mareetu Jóob ku ko jël am jabar ndeyam dafa sëy kaa bi nii la demee. Wax amul dara xewul fii tey dina mel ni sonkoronko ga ca yoonu Banjul lu waaye xam na def. Mais fii tey dina wàcc ba zéro. Xanaa loolu neex na.
Mais sa teenoir lu mu doon?
Belli rek. Waaw. Marichou dafa jongoma géwél bu jongoma lay am. Maa ngi nii jéegu mineur yaayi Abdou Karim ragaluma dara.
Ragal cum.
Yaayi Baay Karim a ngi nii toog. Xale bi wax lu baax di taasu lu neex ci mim réew. Maa ngi nii dawuma yotaa dawuma saala yaay ndeer.
Non, sànq am na benn fëleñ fëleñ boo wax acapella bu doy waar boo wax doon ci may.
Waaw. Lu garaaw.
Mañ ci mañ ci.
Dama ni ko celli mag du nelawam e fu jaan tëddati ba ko fa. Kaay leen ñu raas déem e dellu raasaat déem mari. Bu sëriñ si di bàcc nonga yay raas déem e xoolal tey ma wax la yii ñaar. Yow soo ko déggatee man jeeg bi maa la ko waxal.
Muy yéen.
Ndax mëq naa sim naa def naa sëlëy ak mëlëy fi mu tollu nii dara feregewu ma ñeente li ma xama bari. Ma fekke démb te ñime ma jomba wax lu ma xamul. Dëgg du neex.
Moo tax wax nga 7 millions yi ba mu doy waar.
Ba mu neex. Maa ko fekke maa fekke la police ba kaa bi nii la demee.
Léegi lan ngay jox comme conseil ci sëy Marichou?
Ma ne de tiituma Yàlla nañu Yàlla lafal cat rek ñu saraxe doma daan ndax kër gii mu dëkk. Maanaam ñi fi ne dañoo sëy ba sëy. Maam Ayda fa ko Alaaji Liwi Jóob wàcce woon ba tey ma nga fa. Mi ngi ne tasul fayul tukkiwul yaa kenn jëliw ko preuve nga ne.
Kon gars yi nañ saraxe dama daa de def ci limon, def ci limon tuuti limon.
Ak 30 bulet.
Ah.
Nii la kaa bi demee nañ saraxe doma daa 30 dañ ñëpp toog xaar. Mari day sëy ndeyam dafa sëy ay bàjjenam sëy ba sëy sëy far force la.
Mhm. Mhm.
Suñu deret la ne tasuñu fayuñu tukkiwuñu yàgg kenn jëliwuñu.
Macha allah. Macha allah.
Kaa bi nii la demee na ñëpp toog xaar.
Mhm. Mhm.
Maa la wax lii.
Wax dëgg Yàlla kàddu yi rafet na te rafet nañ sa kàddu ko en tant que géwél.
Waaw.
Dañuy wax naan géwél moom mooy defar. Te gis nañ ni wax dëgg Yàlla defar nga.
Waaw dëgg la. Billaay.
Macha allah, ñu ngi Lay remercier bu baax a baax a baax.
Kii li ma ko yéene sax du lii.
Non, dina ñëw incha allah.
Bu làngee ñoo ci gën. Ku dul fàtte démb kookoo neex a di gaaleel. Daa juddoo Thiès, dama la ni gor su baax day delloo la woon fa woon. Bu ko neexoon mu judduwaat lànge ko Dakar, su boobaa dina rëkk fekk si ko ndax mënuñoo bañ a ñëw. Kër gii duñu fi gan, fii la ñu dëkk, fii la ñu juddoo. Macha Allah, bu rëkkoon Dakar ñu wujj ko, waaye daa delloo la woon fa woon. Andi ko kër baayam bii. Baayam la ñuy jooy te noppeeguñu, barki démb lañ ko yóbbu Touba te néeguñu koo suul. Ndar ndar la ñaari yoon dis judduwaale di yanke ku mu dab day miti. Dama ni Mari daa delloo la woon fa woon.
Macha allah. Ah, mi ngi nii mooy jaamu Marichou, li mu fi lëmbal beneen affaire la. Man caaya ji xam naa su may ñibbi Dakar dama koy may ma yóbbaale ko.
Caaya ji Xaadim laa ko tuddee.
Xaadim Fall nga tudde caaya ji?
Waaw, sant seen.
Man na cee def dara.
Jëkkëru Mareetu Jóob.
Waaw.
Moom laa tuddee sama caaya ji.
Mbaa dina ci def dara?
Ah waaw, dem ba léegi mi ngi ñuy defal lu baax, te avant loolu it mi ngi def lu baax. Bañ ko xamee ba léegi baax la séq ak ñun.
Macha Allah, tey ñuy takk sa sang.
Waaw.
Gis nan ni nga def moom kenn du ko laajte ndax gis nañ caaya ji, gis nañ lëmbali.
Mi ngi noonu.
Tey man mbégte nga am.
Kontaan rek. Liñ naan bu jaam kontaanee.
Waaw.
Sang ba bég.
Waaw.
Waaw, loolu loo am tey. Mi ngi noonu.
Seen diggante ak moom ngeen nekk ay bokk, naam muy sa sang mais ngeen doon ay xarit, bis bii tey nu mu leen def?
Kontaan rek, comme ni mu ñu daan bégale rek ñuy bég di bégal waa Sénégal, ndax Mareetu Jóob papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mareetu ci kër gi la juddoo, maa ko boot, ndax seen néegu maam man maa fa gën a mag ci sët yi. Waaw.
Loolu ban témoignage nga nu mën a def ci moom boo ñu doon wax ay jikkoom, ay qualité am, na xam ñu bari ci télé bi lañ koy gis wala internet bi, mais yéen ñi ko jege bokk ak moom xam ngeen ni mu mel.
Ah, Mareetu de lenn rek laa gis ci jëfam, mooy dafa ragal. Tàppet la. Man sama bant bale rek laa yoroon bi muy xale. Waaw, tàppet la. Boo ko nee hee mu daw. Amul fit moom, wax dëgg yàlla. Niñ naan jigéen ragal, Mareetu Jóob dafa ragal.
Ngeen wax lan seen goro Bili?
Ah, Bili tamit ñu ngi koy ñaanal rek ni mu ñëwee jël suñu rakk ji mu sedd suñu xol loolu. Seen diggante bi yàlla na kontaante gi di wéy rek, macha Allah.
Mel ni teraanga ji kon bëgg ngeen ci ndax gis nañ ko ci internet bi, xaalis bi macha Allah.
Teraanga ji. Xam nga dañ ni bu ñuy andil waru gar sa jabar, bu ñu koy andil waru gar jàmbaay nangu. Man mii maa ko nangu.
Yaa ko nangu?
Man mii maa ko nangu sama loxo.
Kon de bii daa mel ni bokkut ci yi ñuy wax fake news la.
Ba warugar bi ñëwee dañ ni jaam bi jugal taxaw yaa koy nangu. Waaw, maa ko nangu fii ci digg kër gi mu juddoo. Fi mu juddoo, fi mu màggee, fi lañ ko takke, moo tax fii lañ ko terale, man maa ko nangu.
Kon bii bokkut ci millions yi ñuy wax rek te du ay millions, faux millions bii bokkut.
Man de maa ko nangu.
Yaa ko compté?
Man maa ko nangu.
Yow laa dégg nga ci image yi ngay wàññi.
Man maa ko nangu man. Déedéet, nekk ma woon ci image yi di wàññi.
Waaw.
Mais man maa ko nangu fii ci ëtt bi. Suñu ëtt bi la ñu wàccee teraanga ji, man maa ko nangu.
Macha Allah. Ngeen ñaanal ko yàlla.
Ñu ñaanal ko nag lim ko andi lépp nag muy mbégte ci moom. Yàlla na ko muurloo. Yàlla na ko buur muurloo. Yàlla nay wërsëgam tamit. Képp ku ci xajit yàlla nga ci, yàlla na ci jël sa wàll.
Amiin. Naam ngay jaamam mais ngay magam jiitu ko ci sëy, loo koy conseillé?
Ah, di ko conseillé rek mu muñ. Waaw, muñ rek. Sëy moom boo nangoo muñ rek lépp di nga ko mën a gérer. Waaw, loolu la rek.
Contentement lii lañ ko yéene woon te aussi lii mooy dëgg, donc bu ko yàlla mayee nañ ko koy sante rek.
Lan nga koy conseillé?
Ah, mu sëy rek, Marichou day sëy.
Ah, ban conseil nga ko mën a jox? Sëy ci ban fànn?
Ci fànn yëpp. Wóolu naa ko dina ko gérer incha Allah.
Mais li ci série yi daa mel du ci vie réelle de. Li ci série yi daa mel du ci vie réelle de.
C'est-à-dire?
Comme ni mu sëyalee Pod ci film bi.
Lu raw loolu lay sëyal.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Bu rëy teew ci bis bi, Xaadim Seen di nit ku baax a baax, suñu xarit. Mun naa ne man moom suma doomu ndey la. Donc bu amee bis bu mel nii dañuy am contentement trop teew fii di ñaan, di leen ñaanal yàlla. Ah, sëy bi yàlla na ko yàlla barkeel ba ñu am ci ay njaboot yu barkeel, yàlla defal ñëpp jàmm ak xéewal. Loolu rek la ñu mën a wax.
Ok, lan ngeen di wax seen chéri?
Waaw, dañ leen di ñaanal rek. Xam nga sëy moom ñaan dañ leen di ñaanal rek. Képp ku fi teew tey jii li nga mun mooy ñaanal leen yàlla defal leen sëy bu barkeel ba ñu am ci njaboot gu barkeel. Yaa ngi dégg? Waaw, yàlla may leen gudd fan, may ko képp ku fi teew ak wér. Xam nga di sant bu baax teew fii ndax Bili moom nit ku baax la. Xam nga bu xewle boo gisee bis bi nu mel xam ni nit ku baax rek moo mun a am lu mel noonu. Waaw, xanaa rek di ko sànni xeer di ko wax nag comme moom ñëw naa, xanaa léegi dootul kaas, dina ma may.
Dina la may.
Waaw, yaakaar naa Dina ma may jaara.
dina la may jaara.
Maa ngi leen di fay, di nuyu internet ñi seetaan à travers cette interview. Di nuyu ñëpp, waaw.
Tey ñu gis la si mariage Marichou, tey lan nga yëg ginnaaw ba nga xamante ne ku nekk xam na sa diggante ak Marichou?
Mbégte, kontaan, continuer, ah, parce que dañ ko yéene woon lii. Macha Allah, muy nit ku baax, nit ku oyof.
Nit ku bëgg nit, boobu ba léegi ñuy ànd dara ñaawul. Kon yoon la tey Yàlla may ko borom kër muy dégg alxayri, muy grand, muy pa bu mag boo xamante ni jigéen bu nekk moom ngay ñaan Yàlla mu defal la ko. Donc yoon la ñu ñëw teeweek moom bànneex bi, féete ko à ses côtés.
Lan mooy sa relation ak Marichou?
Waaw, sama xarit la.
Ak fan ngeen xamante aussi?
Yàgg na sama am xamante ak moom, su ma doon toog di ko wax fii, donc interview bi fii la ñuy des. Donc muy sama nit, nit ku baax nga xamante ni yàgg nañ demalante ak dikkalante. Donc yoon la tey mu am lii, man ma def déplacement ñëw fii teeweek moom bànneex. Sëy te Yàlla tax, góorgóorlu, di ko xamal aussi ni mi ngi dugg ci gaal bu bëri vitesse. Ci li nga xamante ni fët fët yóbbu taxul nga am ndam, jonge taxul nga am ndam, dara taxul nga am ndam. Lenn rek moo mën a tax nga am ndam, muy ndimbalu Yàlla, ndax jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am. Mu góorgóorlu, gumba tëxlu, sëy te Yàlla tax, te xam ni sëy muy bu Macky Sall ak bu keneen ak keneen a yam, benn sëy yombul. Dañ ci jaamu Yàlla rek, góorgóorlu, wakkiirlu ci ba keroog Yàlla di def li gën.
Merci beaucoup. Ki nga xamante ne moom moo di Billy, parce que jigéen liñ naan matul, donc naka lay comporté woo ak jabaram ba nga xamante ne kenn du leen dégg?
Billy moom macha Allah, tiitalu ma ko lool ndax Baye Fall la, moo tax Yàlla boole koog Yaay Fall bi. Waaw, moom Baye Fall la moom, macha Allah.
Mais Astou nag da ngaa neex Sénégalais yi, bi nga voyagé sax Sénégalais yi namoon nañ la, nga dem ba Espagne xaw ma Italie ne da ngay transformé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nit ñu xonq ña, ñooñu sol nga naan leen Baye Modou Kane moo fi jaar ak yooyu, naka nga dundee loolu?
Waaw, sénégalais yi dañ maa bëgg, mais man maa leen raw. Moo tax bi ma demee voyage tooguma fa, ndax man nit ki amul lu dul sa réew. Mënu ma dem toog fa ndax fii la sama liggéey nekk, fii la samay fans nekk, fii laa leen di bégalee, ñoom tamit ña nga fa. Tukki rek dafa metti ndax stress day dagg karaw, ngay dox di xulleeku daanu sele ba yoon. Bi ma fa duggee ñoom dama leen ko ndaraanal, ñëwaat Sénégal continuer di leen ko ndaraanal. Waaw.
Mais noo mujjee tubaab bi la doon wax takkal masque?
Sonal ma rek, naan ma takkal masque wala nga wàcc avion bi, te masque day tàppal bakkan. Macky Sall na ma baal. Te période boobu dindi nañ loi de masque bi, mu topp ma rek. Ah, dama jommi sax, da ngay jékki-jékki gis ku ñëw taxaw rek dox xam mel ni gëlee mu gànnaar, mu sonal ma takkal masque. Li ma gën a naqari mooy lekk ko avion yi. Yow yaa ngi ma jox ñax chaque minute nga naan ma café, dama takkal masque, mënu maa takk masque.
Ok, lan ngay wax ci insécurité bi, rey bi bari Sénégal lool? Maa ngi seetaan sa benn vidéo sax nga naan ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall dañoo waroon def échantillon rey nit comme ça ñu bàyyi li nga xamante ne moom moo di rey bi.
Violent bi dafa bëri, mais Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ndax seytaane dafa bari doole. Seytaane dafa bari doole, li fi dugg Yàlla na fi génn, parce que ay nit yuy dem bay rayante sunu biir rek, loolu seytaane da cee laxasu, Yàlla na fi deñ ndax Sénégal réewu jàmm la.
Lan ngay dénk Marichou tey?
Waaw, mu sëy ba dee rek, mu sëy ba dee, Yàlla lafal ko cat, bàyyi ko Xaadim mu baax mi, na sëy ba dee, man lii laa ko dénk.
Sa diggante Xaadim?
Waa, Xaadim sama càmmin la, dafa baax, dañoo bokk infidèle te dara ñaawul. Mu nekk sama càmmin ju baax, bëgg ma, ku am fulla la, moo tax Yàlla boole koog Marichou, ndax Marichou tamit ku am fulla la, te Xaadim lu fulla la bëgg.
Tamit te ñu yar la yar bu baax moog kii. Dañoo nekk ci àdduna bi nga xamee ni surtout Sénégal, soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Yow li la war rek mooy nga julli, jàpp, topp Yàlla, topp say waajur, te def na ko. Wax dëgg neex Yàlla, amuñu leneen luñ ko mën a wax, mën a waxal lu dul sant ko, di ko wax mu gën a góorgóorlu nag ci sëyam bi, parce que ñun loolu la ñu xam. Waaw.
Conseil bi lan lay doon, muy moom muy sa yeneen doom yi lay seetaan?
Toog leen ñu sëy rek. Sëy moom dafa nekk warugaru jigéen. Jigéen bu baax dafa war a toog ci biir këram sëy. Sëy nooy lool. Ñun loolu la ñu xam. Nekk taalibe daal. Ñun la su la sa jëkkër teree nga bàyyi, su la def loo nga def.
Ndeysaan.
Waaw, ñun daal loolu la ñu xam, loolu lañ koy ñaanal mu def. Te wax bii may wax tamit, sama taaw papa bu jigéen maa topp ci moom, moom wax loo. Ñun loolu la ñu xam. Bu la sa ki la mag, sa xalifa bu la wax loo da ngay wax. Mais ñun duñu tëb tëb rek wax te santuñu ñu ko, ndax ñun ay taalibe lañu. Waaw, loolu moo tax nag ma tim ma am kii pour wax.
Am ndigalu wax.
Waaw, am ndigalu wax, looloo tax ma wax. Du ko ñaanal sëyam bi, Yàlla na bokk ci sëy yi gën ci sëy yi. Na góorgóorlu. Waaw, topp borom këram. Waaw.
Li ñu gis ci image yi de kon daa mel ni dëgg la, liggéeyu ndey la muy warigar yi.
Waaw.
Ah, xaalis beeg macha Allah, terrain yi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yaayam Lii ñu def Marichou moo war a gën a tuuti ci li mu def, parce que dafa sonn kër baayam. Daf fi liggéey, waaw, yaayam daf fi liggéey, te Yàlla dina ko may lu raw doom ji mel ni Marichou, parce que da koo liggéey. Ñun ñi nga xam ne ñoo papaam a bokk ndey ak baay, dañ koy gërëm di ko sant.
Ndeysaan.
Lu ñu metti rek mooy lii papaam fekkewul njariñam.
Ndeysaan.
Ndax dafa teel a génn àdduna.
Ndeysaan.
Mu am papa ju yaru, papa ju baax, papa ju mënul nekk papa njaboot.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek la ñuy kii, mais dañuy sant daal, sant. Yàlla Moom kenn du xëccoog moom, waaye ñoo ngi sant bu baax, jërëjëf.
Sant Yàlla. Dëgg la, kontaan nañ bàjjen.
Waa kay, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Xam na ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.